Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak xibaar daal dina jël ci li nga xam ni moo yemoo ci 20 candidats yi waroon dem ci élection yi ñuy daal di dem, muy élection présidentielle yi le. Ci loolee, ginnaaw ki nga xam ni moo daal di wuyoo ci turu candidat bi di wuyoo ci turu Rose Wardini, daal di xamle ni moom daal dina retiré lii di candidature am. Li waral lu nu mel du lenn, ndax kat dafa gis ni am na ci yooyu le candidat koo xam ni moom dañ kaa téewoon ba loolu sax jur coow ci mim réew du Sénégal gile, te loolee lay bañ, moo tax mu daal di retiré kartam, li nga xam ne moo di position am, ngir kat daal di bàyyi 19 personnes yooyu dem. Ndax kat tey jile kooku la du kenn ku dul ki nga xam moo di Karim Meïssa Wade, du doom ci ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Ca coow loolu lay daal di bañal, ndax kat dañuy bañ wala day bañ sax mën a ëllëg ñu ne moom mi dañ kaa bàyyi mu jàll te kee dañ kaa téye, te ñoom ñaar ñoo bokk yem, ndax kat double nationalité rek lañ leen daal di téewee. Ca loolee mën nañ ne ki nga xam ne moo di chroniqueur journaliste bi lee pertinente, macha Allah, daal di wéy turu Mame Birame Wathie àdduna jëmee ci li nga xam ni saa su ne intervenir bi nga xam ni gis nañ ko ci lenn suñu dëkk naataango yi di intervenir ko ci mu mel ni Mali, Burkina, France, Niger, waaye nag rawatina France, États-Unis. Ndax kat dañaa gis ni ñoom ñi lee ginnaaw coow bi nga xam ni amoon na foofee ca Mali, am ko ci Burkina ba ci Niger, France dañaa noppi woon noppi, te boobu ñoom France ñu ngi woon ci biir dëkk yooyu le. Ñu gis ni ginnaaw booba loolu amee, tey jii mu nekk mbir bi nga xam ni tey Côte d'Ivoire sax ci la bokk. Amaana yi yëpp ñu gis ni France nekkoon seen biir, nekkoon daal di noppi bu baax, àdduwul jëmewul benn yoon ngir dëmbali population bi, wane kat ci yéen laa far. Mu nekk mbir yi nga xam ne daal di yéeme la. Waaye ci ginnaaw jee loolu moom Mame Birame Wathie, chroniqueur bi la, daal di xamle tey jii mën nañ ne ci ginnaaw jàngat bi nga xam ne def na ko, dañu gis ni tey jii France génnam du lenn lu dul intérêt personnel rek la daal di sàmb, rawat na ñi nga xam ne ñoo di américains yi la. Ndax kat lu waral li ni mel, pataaral googule moo tax Mali, Burkina, Niger ñu daal leen génnee foofee. Tax na moom Mame Birame Wathie daal di xamle bu baax ci jamono gi nga xam ni lañ toll, France di tax mu wax du lenn lu intérêt personnel am kese, waaye nekkul benn yoon intérêt général. Ndax kat soo leen seetloo ginnaaw noppi ak pataaral gi ñu defoon ci dëkk bi, ginnaaw bi ñu nekkee foofee ca Mali, Burkina, Niger, ba ñooñu fippoo, dañaa leen génneel foofee. Ndax kat boobu population dañoo jàpp ni bu baax a baax ñi ay complice lañ, ndax kat mënuñu nekk seen dëkk ñu leen di noot te benn yoon àdduñu. Kon nag ñu jàpp ni bu baax a baax français yi, américains yi ay terroristes rek dañuy jàppale saa su nekk, ngir kat di toll fu ñu toll di ngat ci doomu réew moom la ci ressources yi nga xam ne daan nañ ko amee ci seen biir réew. Ba tax na moo tax ginnaaw bi nga xamee Mali jël matuwaayam, Burkina jël matuwaayam, Niger jël matuwaayam, ñu daal ne dañuy génne foofe France. France de mën nañ ne loolu la ñuy bañ. Ba tax na ndax gis nañu dëkk yi nga xam ne fa lañ daan jëlee ay ressources, ñu ngi commencé di bañ ak di bañ ko leen nooteel ba sax di leen fa génnee. Tax na Mame Birame Wathie daal di xamle li ñu gis ni ñuy raam ci Sénégal buñ dàqul, mën nañ ne ginnaaw président bi ñëw ci atum 2024 gi le mën na fee jëlee France, wala kat France duñ fi amee li ñu fi daan amee. Tax na moom mi moo tax Mame Birame Wathie di xamle du lenn loolee rek moo tax France daal di teel a annoncé xamle bu baax Macky Sall ak gouvernement nañu daal organiser élection ci lu mu gën a gaawee te jaar yoon. Ki nga xam ni moo war a jël atum 2024 réew mi, mu jël ko ci njëkk ak trang, ginnaaw bi ko Sénégal yi fale wóolu ko. France tamit daal di addu, ki nga xam moo di États-Unis adduwaat wax li ni mel ne Sénégal nañu organiser élection yi jaar yoon, te li nga xam ne moo di internet bi ñu indiwaat ko, wax Macky Sall gaawal ci lu mu gën a gaawee nga organiser loolu lépp. Moom Mame Birame Wathie jàngat bi mu ci def du lenn lu dul xamle lii yëpp war dara warlu ko lu dul bañ ñu ëllëg ñu daal leen fi génne ci yooyu la réew wala ci yii réew wala ci réew bi di Sénégal. Ndax kat dañu gis ni mennum réew rek dañu gis ni moom du intervenir mukk saa su ne ci ak réew jàmbur lu dul boobule réew da kaa woo invité ko, muy Russie. Russie rek lañ gis daanaka ci bépp réew Afrique bu nekk ñoom duñu addu ci réew naataango yu bëri duñ ci addu, dañuy noppi di seetaan rek di bàyyi noonu. Waaye saa su nekk saa bu ñu leen woowee invité leen, ci la ñuy doog a wax addu jëmale seen kéemtalaay kàttan, comme Poutine ni mu koy faral di defee di jàppale réew Afrique yi. Waaye daanaka su weesoo loolu moom du musu addu ak di wax ci yenn yile yi nga xam ne dañuy gis ni ay pays naafeq rek la. Ndax kat naafeq weesuwul saa su ne da ngay nekk ci dëkk jàmbur di tubb lu la neexee, te saa su ne doomu réew ma bu ñu waxee nga bugg fi indi Union européenne, Union africaine wala union, te loolee dafay nekk ay mbir yi nga xam ne saa su ne dañuy gis ni dara du ko waral lu protéger seen bien. Moo tax li wax moo tax Mame Birame daal di àddu wax lu nu mel. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni lu ñu daal di jàppale.